Éclatante et saine.
Mu nekkoon météo. Alors on va se rendre à Saint-Louis. De quoi est-il le nom ak suñu correspondant bi di Ousseynou.
Jërëjëf. De quoi est-il le nom? Tey jëlee li ñuy waxtaanee mooy dëkk bi di Lebar. Lebar nekk ci commune bu Gandon. Lebar, de quoi est-il le nom mooy tur bi nga xamante ni tey jëlee war nañ ci mën a dikk ngir daal koy mën a faram fàccee. Dañuy dem ci biir dëkk bi seeti askan wi, ñoom ñu wax nu Lebar tur bi fan la jógee. Kon Habib, bismillah. Loolu moo wax ci seen dëkk bi dañu naan Lebar, Lebar.
Lebar, waaw, tur bi moom mënuma ci leeral lu bëri, mais daal nu mu koy sanc moom pour mën a jaamu Yàlla moo tax mu taxaw pom bële saxaar gi doon teer ñëw dëkk si.
Dinaa gaa yi ñu naan Lebar booy quoi, Lebar booy.
Waaw, Lebar booy, waaw. Sunu mbokku booyeen yi, nu kilifa bu mag nu si ràññee ku ñuy wax Ibnu Boy. Waaw, dégg naa ñoom ñoo ko sanc nag, mais nag léegi moom di ngeen di dem si mbokk yi foofu si biir chef de village.
Ñu tojal nu yax bi.
Nu ngeen, waaw, ñoom moom du ñàkk ñoom daan leen si wax lu leer.
Jërëjëf Habib, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy imam Mamadou Boy, mooy imam bi nga xamante ni moo nekk fii ci Lebar. Imam, nuyu nañu la.
Ñu ngi leen di delloo fay, leen wax aleykum salaam wa rahmatullah.
Imam, tey boo ñu doon wax Lebar, tur bi lan moo ko undu, nan nga ñuy wax?
Waa Lebar de am na ñetti version. Benn version bi dañu wax ni mag ñi daan rëbb si ñi sanc Lebar muy yem noonu Yàlla booy. Bi mu ñëwee fii, bu ñu daan ñëw dañ naan dañ leen dem ci léebéer ga. Booba temps jamono fii Ndar ay dex yu bare la woon yu xóot yoo xam ni dafa amoon loolu ñuy wax hippopotame muy léebéer. Saison la ñu fi daan ñëw, bu ñu rëbbee ba saison bi jeex ñu delluwaat. Ñu ni kooku tur boobu am na ci ca la jóge. Ñeneen ñi ni bi tubaab yi ñëwee fële ci booru pont bi dañu gis benn bar buy dox, ñoom ñu di leen laaj fii mooy fan, ñu def ñu ci tontu dafa ne bar bi la leen wax, ñu leen lii bar la, ñu bind lii bar. Mais li nga xam ne moom la mag ñi génnee mooy dañu wax ni fii lewu bar la, bar géej, maanaam suuf bi suufu bar géej ak moom. Bar géej boobu grade la boo xam ne ñi fi ñëw dañu ko daan, ñi fi daan dëkk dañu ko daan takk. Lu ci mën a xew daal, turu Lebar bi ñett yooyu la: soit mu jóge ci léebéer yooyu, wala mu jóge ci lewu bar googu, wala mu jóge ci noonu ñu ko waxee. Kon donc noonu rek lay demee.
Dëkk bi moom am na taarix, ndax dégg naa léegi nga wax ni dëkk bi nekk na dëkk boo xamante ni taarix da koy jàpp.
Waaw, dëkk bu jàpp taarix la, parce que dëkk bi moo mag Ndar, mag na ko ay siècle. Bi tubaab yi wàcc fii la ñu wàccoon, bi ñuy signé le pacte de Toubé, muy pacte de non agression en 1626, ak mag ñi fi ne woon, ki ko signé woon mu ngi fii tëdd armée la, mën ngeen ko romb léegi, di Ibnu Saboy Maram Diagne. Donc loolu lu yàgg la. Donc bi mu signé ak ñoom loolu it, acte boobu moo doon village Toubé yi nekk fii, tubaab yi du ñu leen laal, du ñu leen kile, mais dañu leen di protéger. Contrepartie bi mooy nañu leen restituer lii di île bi, îlu Saint-Louis, nga xam ni booba mag ñi foofu lañu daan dem di bay ay wët, tool yi wëtteen la woon. Ñoom ñu jël île bi bàyyi leen nag fa buuru Soor. Soor tur la woo xam ni mu ngi jóge ci njóobeenuy soor. Ñenn ñi ni ay soor soor yu bari moo fa saxoon, ñu naan nañ dem ci soor soor ya, loolu moo ko indi. Mais origine bi nga xam ne ñi sant Jóob dëgg ñoo moom soor, ñooñu Jóob la ñu sant, mooy famille Yirim Mbañu Jóob. Ñooñu ñoo nga xam ne ñoo ca saanoo soor. Am na jamono muy dox, muy dox, di dox, di dox ba kii turandoom bu ñu daan wax Yirim Mbañu Ñang moo fa dëkk. Moom turandoom la woon, moom la ñu mujjoon bàyyil suuf soor boobu, moom moo ci sor dàgg moo waraloon ba moom moo fa nekkoon lu yàgg ba ñu bare sax moo leen daan jox suuf. Cedd yi ba ñu fi dëkkee loolu la woon. Mais dañu dem ba benn jamono ki fi dëkkaat sancaat ko muy bii nag mooy Lebar bii la ñëpp di daw di wut si tey. Kooku Sëriñ Ibnu Booy la tudd, doon jànkatu alxuraan, di liggéeykatu ci Yàlla rek la gëmoon, di jaamu Yàlla, ñaan boromam, ñëw dëkk si fii. Nettali nañu nu nun ay sëtam ni nu ba muy dëkk fii dara nekku fi woon, àll la woon boo xam ni dafa raglu woon. Mag ñi dëkkoon fii yëpp woo ko ni ko jógal fii, fii nga dëkk baaxul, àll la, ndax ndox kese fi am. Mu ni leen dama leen di wax ni ngeen ñëw dëkk si fi moo gën ngeen di ma fi tere, ndax ëllëg dana mujj lu baax ci Ndar, Ndar gépp fii lañ ma fiy fekk. Donc du ma tëddee bala may tëdd 100 at ci suuf, Ndar dana ma fi fekk.
Léegi loolu de am na parce que ñëpp ngi ñëw.
Ñëpp a ngi ñëw. Mu leen bu ma bala may am 100 at ci suuf, ña dëkkoon Ndar daañu daw ñëw fii.
Bokk seeg man fii. Kon comme dañuy ñëw rek, bàyyil ma toog xaar leen fii. Donc loolu mooy cosaanu dëkk bi. Mais defe naa ni développement bi gis ngeen ko, dëkk baa ngi màgg, mi ngi yaatu, mi ngi def lépp. Ah, defe naa ne xelu ñëw mbaa xelu ñëw la sëñ Abdoulaye waxoon ca Touba rek. Kon yal na Yàlla def jàmm, jërëjëf.
Kon imam, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant. Waa plateau bi itam, yéen it ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Kon Lebar ngoog, dëkk la boo xamante ni neex na trop trop. Féex baa ngi nii di ñëw, dex gi mi ngi nii. Yéen ñëwee ci plateau bi, ñëw leen ngeen dëkk ci Lebar.
Ousseynou, di la gërëm bu baax.